Li nga laaj mooy ci affaire u Cheikh Omar Diagne ak Djibril War. Dafa am nag, il faut ñu distinguer tamit jëmmu Cheikh Omar Diagne ci boppam ak jëmmu Ànd Sàmm Jikko Yi. Ànd Sàmm Jikko Yi benn mouvement la boo xamante ne ay chrétien dañ cee nekk, ay murit nekk ci, ay tijaan nekk ci, ay ibaadu rahman nekk ci, ay ñaseen nekk ci, ay ñu bokk ci bois sacré bi, ay animiste, ay ñoo xam ne gëmuñu dara sax ñu ngi ci biir. Xëy na ñëpp daal la ñu boole. Loolu nag, kenn ku nekk da nga amaat say combat personnel yooyu dox, yoo xamante ne souvent Abdou Karim Gueye, avant sàmm Ànd Sàmm Jikko Yi, dafa am ay live am yu muy def ci Facebook, di wax ay wax, ay xalaatam, am ay combat yu mu am, am mouvement bu mu am. Tey man maa ngi nii, damay def samay chronique, samay waxtaan wal fajiri, di waxtaan ci samay activité, samay garab ak yooyu. Loolu engagé wul Ànd Sàmm Jikko Yi. Oustaz Makhtar Sarr am na émission am Aaxiru Samaan bu muy def, kooku engagé wul Ànd Sàmm Jikko Yi. Léegi nag bu ñu booloo, luñ fa wax nag, su boobaa Ànd Sàmm Jikko Yi moo ko wax. Man nag jàpp naa ne Ànd Sàmm Jikko Yi moom amul benn nit bu muy cité naan góor jigéen la wala du góor jigéen. Loolu moom, loolu taxu ko jóg. Bu dee jëmmu Cheikh Omar nag, mën naa am moom wax na Djibril War jote nañ dara, Djibril War porté ko plainte, jaay ko doole sax laay wax, tëj ko ci kaso bi. Voilà, parce que man vraiment diffamation yàgg naa ci dëkk bi, ba ma juddoo yàggul de, waaye mosuma gis, te xam naa ne yéen ñi tamit mosoo leen a gis kuñ ci jàpp di la defeere, rawatina nag ñi lay yóbbu, nu mu tuddati, correctionnel xaw ma nu ñu koy waxeeti, maanaam defuñu ko délit, ñu yóbbu ko instruction lañ ko yóbbu, te loolu jaaduwul. Man dama gëm ne rek dañ ko jaay doole jàpp ko, donte nag man ak Cheikh Omar Diagne mooy pour li ma la wax ne la il faut ñu xàmmee nit yi. Cheikh Omar lu ëpp weer ci ginnaaw rek man ak moom jàppante nañ, jàppante boo xam ne ñëpp yëg nañ ko, parce que dafa am ay idées yu mu am ci benn côté boo xam ne man dama ci féete, mu wax loo nga xam ne dama ci gis suma bopp, ma génn tontu ko, mu génnaat tontuwaat ma, ma génnaat tontuwaat ko. Loolu am def nañ ko fi man ak moom matul weer ci ginnaaw, ba xuloo bu tàng am suñu diggante. Loolu nag terewul te moom sax avant plainte bi wala bokk ci biir plainte bi, avant muy wuy ji yoon, dafa retiré wu ne moom génn na ci Ànd Sàmm Jikko Yi, bokkatu ci. Kon moom sax mën nañ considérer ne du membre Ànd Sàmm Jikko Yi. Mais nag ak lu mën a am rek mooy.
Da nga jàpp ne dañ koo jaay doole.
Dañ ko jaay doole, loolu moom yow xam nga ko, ñii fi toog ñëpp xam nañ ko. Waaw, ñëpp a ko xam.
Xam ko rek.
Non, gis nga ni ma xola, gis nga ni mu leen leere ne lamp ay lamp mooy tàkk fii. Noonu la leen leere ne que ne Cheikh Omar Diagne, Djibril War li mu ko def daf ko jaay doole. Parce que man émission bi ñu jotee ñoom ñaar, man dama ko seetaan direct. Defe naa ne sax Walfadjri bi ñu naan waa luñ jote luñ jote, man maa njëkk ne leen jour tel heure tel seetaan naa ñu waxante nangam. Parce que Djibril War kii daf ko ne am na lu mu tuddati, IGP xaw ma daal, saaru tur yooyu la ko wax.
LGBT.
LGBT.
Non, du LCBT, beneen kii la. PCA. Daf ko ne yow membre PCA nga. Dégg nga, daan ne am na mbaam muy nga foofu sant Waar, laaj leen ko ba xam PCA la bokk. Moom sax dañ ko war a yóbbu parc an. Djibril War dugg ne ko yow Cheikh Omar Diagne, dinaa la def comme jigéen su ma la jàppee, te dinaa la futti, duma la bëccëgu ndara kàmm. Ñoom ñaar loolu lañ waxante. Léegi foofu lan la fi nekk loo xam ne da nga fa war a jël nit di ko yóbbu ci di ko tëj, def ko mandat dépôt?
ba def ko mandat de dépôt,
Te Djibril War bis bu nekk mu wax fii lu ko neex, bis bu nekk keneen kii toog di wax lu ko neex. Bu fekkente ne ko def diffamation ñu tëj ko, Moustapha Diakhaté kon léegi mu dem fanaani kaso.
Lu tax?
Gis nga lim bind léegi ne capitaine Touré traître la, te capitaine Touré dossier mi ngi ci cour suprême, dossier bi mi ngi ci yoon, pareegul. Moom àtte na mu diffamation la ko def.
Mais
parce que daf ko traité que ne traître nga.
Dinañ ñëw.
Loolu moom fii lañ dëkk Sénégal, ku nekk yaa ngi wax li la neex.
Dinañ ñëw.
Benn problème rek moo am, mooy yéen ku xaw ma ko fi bokk APR, yow moom APR nga bokk, xaritu Pa Ousmane Cissé bi.
Waaw.
Da ngeen war a wàññi ni ngeen di jaayee nit ñi doole, loolu baaxul. Parce que Ah, yow la.
Non, APR baa ngi nii. Mu ngi sa wet.
Yow kon yow boo ma waxee dara rek moom bokk la.
APR baa nekk sa wet.
Léegi nag gis nga, man bu ma nekkoon yéen damay moytandiku féeteeg Macky Sall ba noppi nit di am ay yenn position ci réew mi, ma dem di dem ak yow ci yoon di la jàpp. Te man li ma ci gëmaat tamit mooy Djibril War, defe naa ne député la, kii la, avocat la. Dama seetlu tamit.
Non, du avocat.
Ah, dama gis naa maître Djibril War de du avocat. Ah, lu tax maître
avocat?
Ah, expert judiciaire. Ah, benn ngeen mburoog fëriñ la.
En tout cas daal, ñi laal ci wàllu Sénégal, notaire, avocat, huissier de justice, ab juge, yéen benn koor ngeen. Ku la ci tooñ, boo demoon di ko porter plainte, kenn du la faale. Koo ci dama lay Lu wér la.
Loolu yaa ko wax.
Gis nga, man dama xam fii Sénégal ñu nga xam ne dañuy bokk ak yow bàyyi, yow nga nekk menuisier, kii nekk enseignant, kii nekk avocat. Bis bu paa bi mu faatoo, mën naa la wax diw, avocat bi jël affaire yëpp teg ci tànkam. Ñii Plainte dong laa la wax.
Kenn ci mën dara. Kenn ci mën dara.
Foo dem, juge boo dem ne diw laay plainte, ñu naan.
Waaw, Cheikh Bara.
Avocat rek lañ bëgg a jël, avocat yëpp ay bañ, parce que seen mbokk avocat nga bëgg a plainte.
Mais
Soo laalee journaliste yi, télé yëpp jóg. Soo laalee activiste yi, activiste yëpp jóg. Loolu moo am Sénégal.
Sëriñ bi.
Sëriñ yi moom li ñu leen di laal bëriwul ndax tooñuñu waaye.
Mais Cheikh Bara, c'est vrai que dinañ concéder benn affaire, la sanction. C'est vrai que diffamation, kenn waru ko encourager ci réew. Bu kenn amul droit, parce que wax na xalaatam, ñu yëkkati tuuma bu toll ni tuumay ngóor jigéen di ko teg ci père de famille, ak tuuma boobu nu mu toll ak ni ñu ko gisee ci suñu réew. Loolu benn affaire la. Beneen affaire bi, c'est vrai que am nañu jàpp ne li ñu teg Cheikh Omar Diagne dafa c'est excessif, parce que tamit li loolu dañ la koy nangul, dëgg la. Bari na fi chaque jour ñu yëkkati wax bu metti, tuuma bu metti teg ko sénégalais, te procédure bi du gaawee noonu. Soit ñu teg citoyen yëpp sur le même pied d'égalité, c'est-à-dire yow ku diffamé ñu tëj la, soit ñu bañ a légiférer. Mais xalaatoo ne Cheikh Omar Diagne, au-delà de li mu jotee ak Djibril War, prétexte rek la, est-ce que du position yi muy am contre kilifa diine yi, contre principalement contre waa Touba, est-ce que du loolu lépp moo tax justice bi xaw koo ëmbal, xaw koo mere ba procédure bi gaaw? Mën nañu foog ne mbiru Djibril War la, mais est-ce que du loolu moo ci làkku?
Waaw, bu fekkee loolu la tamit, loolu day wane ne rek ba léegi justice tëddeewul ñaaxaanaay. Mooy bu fekkee kilifa diine yi muy waxal, te man bi ma koy jóg di ko tontu ci côté boobu la woon, bëgguma ko woon a souligner waat. Comme nit moom lu ngeen jote jote tamit, bu nekkee ci yenn jafe-jafe yi, soxlawul nga ñëwaat naan ay lii la ma wax ak lii laa wax. Loolu amul, amatul solo, parce que bi ma ko waree wax, wax naa ko bu pare. Mais ci côté kilifa diine yi, ay accusation yu mu jël teg ko ci seen kaw, man ma jóg dindi tontu ko. Loolu xam naa ne loolu moom néewal na ko doole, parce que nit moom boo jëmee ci xare, tiire ci sa kaw ay alliés, bu noonu bi ñëwee fekk la fa. Loolu moom daf ko def, daf koy def, parce que dafa juum ci côté boobu. Te loolu, mais nag bu fekkente ne loolu justice daf ko nanguwul, justice daf ko war a téye, parce que yow da nga wax nangam kilifa diine yi.
Mu leer.
Voilà, mu leer.
Ñu bañ a
wut làqatu ci, wut làqatu ci Djibril War la wax nangam, jàpp ko, fekk ne dañ lay ne la lii nga def, fekk ci lii lañ lay topp. Loolu gis nañ ko fii ci kaawu Assane Diouf. Assane Diouf nekk na fi saaga ñëpp, ñëpp na cell. Mu am lu mu wax kilifa diine yi, sëñ Bass Abdou Khadre la wax dara, sëñ Bass porté wu ko plainte, sàkkuwul ñu tëj ko. Ñu ñëw, bi mu ko waxee ca suba sa lañ ñëw jël ko yóbbu.
Lañ ko jàpp.
Xamoo ba xam sëñ Bass moo tax ñu jàpp ko, xamoo wax ju njëkk ji lañ ko jàppe, kenn xamul. Téye ko ci kaso bi ba mu neex leen. Boo xoolee bu yàggul, kilifa bu Y'en a marre toog na fii ci benn oto, ñu génnee ko, mu wax ci passeport diplomate. Dañ ko jël, ñu toog ba mu neex leen, ñu auto saisiru jël ko yóbbu. Bi ñu auto saisiroo jël ko yóbbu, dem nañ ba ci biir, ñu ne léegi toppeetuñ ko passeport diplomate, maanaam loolu laalewu ko. Ñëw ne léegi intention bi lañ koy toppee, mujj yóbbu ko ci instruction. Mooy buñ la narta atte, loolu lañ lay def, dañ lay dem yóbbu la foofu. Buñ la defee 6 mois ba nga xam ne kii baa ngi bëgg a jeex, ñu ñëw at, ñu ñëw da lay may liberté provisoire, pare nañ ci. Benn saaru tic tac la boo xam ne dañ koy mbugalee ak di ko noppiloo seen nit yi. Def nañ ko fi Guy Marius Sagna, def nañ ko fi ñu bëree bëri, loo xamante ne da lay jàpp la boo xam ne du mus a am àtte. Loolu noonu la demee. Man li ma gëm mooy bu defee un mois, 2 mois, après ñu doyal, xam ne seen xol sedd na, ñu bàyyi.
dinañ ko
Loolu nag dafa dëppoowut ak yoon, parce que dëkk bi ñi fi def dara te ñu war leen a jàpp, kenn jàpp leen. Commencé à Bougazelli nii, dégg nga, fii ci campagne électorale yi jàll, gis ngeen Médina fii kuñ dam yi bëtam, gis ngeen fi kuñ toj tànkam, gis ngeen fi kuñ def lu nekk, kenn du ko wax dara, dañ koy bàyyi. Mais gis nga, bis bu fekkente ne dañ la xàmmee ngay faral Sénégal, ñaara fi nekk délit. Suñ la xàmmee que ngay faral di dal ci kaw président Macky Sall, am nga problème. Deuxième bi ci des mooy soo xasee ba génne sa làmmiñ ne siège bi président Macky Sall toog dama ko soxla, foo mën a jaar dugg ci kaso bi.
Te bu ngeen seetloo depuis Macky Sall toog fi 2012 ak léegi, loolu moom aadawu politique gu Sénégal la. Ñi mas a joxañ seesu Macky Sall bi, bu dee ko ko jege la, dàq nañ la. Bu dee ko jege moom, boo piisee ñu dàq la. Bu dee ko sori, boo nee soxla naa ko, ñu tëj la. Loolu nag xaw ma loolu lu mu doon.
Donc da nga jàpp ne daal mbir yi tëddeewul njaaxanaay.
Non, justice moom Justice moom sorti Amadou Simer Diouf bii jàll, mu taxaw di wax en tant que magistrat.
Condamnation yeeg. C'est à la tête du client.
Defe naa ne xew yow journaliste nga, miinoo magistrat muy wax. Magistrat lu ëpp ci seeni wax pilim la ñuy waxee, moo duñu waxee làmmiñ. Suñ demee ba Ousmane Sonko génn def ab sortie wax, ñu xëy suba li Ousmane Sonko wax déstabiliser leen, bañ génnaat di tontu naan ay nangam ak nangam. Loolu rek mu ngi wane ne ñi ngi bëgg a jóge fi ñu taxawoon. Dégg nga, te loolu nag lenn yóbbeewu leen ko lu dul dossier politique yi fay faral di dugg, ni ñu koy traité baaxul. Amul benn Sénégalais bu ñemee taxaw fii ne Karim Wade, justice ni mu ko doon toppee baax na, ni mu ko téyee woon baax na, ni mu ko bàyyee baax na. Khalifa Sall, kenn mënu laa wax ne la li ñu ko doon toppee baax na, ni ñu ko téyee baax na, ni ñu ko bàyyee baax na. Dégg nga, ba ci Ousmane Sonko bari ki démb, gis nga li doon bëgg a am. Gis nga Guy Marius Sagna mii di faral di cokkaas Macky Sall, li ñu koy wan ci dëkk bi. Gis nga Karim Xrum Xax, gis nga, gis nga, gis nga dem na ba ay télé ñu koy tëj. Loolu lépp dafay wane ne justice bu jaarul yoon dafa am. Te nit ñi nag mënoo leen a dinaa ko def te kenn du ko wax moom, kenn mënu ko. Waaw, mën nga def li nga bëgg a def, waaye nag am na ñu mel ne man danañ wax.